Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi ak xarit yi, ku ci nekk si ñun yëg na li nga xam ne moom moo xew ci réew mi di Sénégal, réewum teraanga, réewum Maam Bamba, réewum Maam Maodo ak Maam Limaamu Laay, Maam Baye Niass. Réewum Sénégal bi nga xam ni réewum jàmm la, réewum cosaan ak aada la, waaye tamit am ay valeurs yoo xam ni ay valeurs yu sûres la. Mbokk yi, réew moomee moo soppeeku jamono ji ñuy gis ni nag sëpp la ko bënn ma ngi ca biiram. Kii ab xale bu ndaw la, waaye beneen waay moo ko jàpp di yegg ci kawam, di yegg ci kawam ba xale bi yàqu yaxit. Ci ginnaaw bi nga xamee ni lu ay weer wala bokk ay bés lañu toog di wax ci histoire boroom ñaari tur yi. Lii mi ngi xewee ci benn bërëb fii ci diwaanu Sénégal, ci réewum Sénégal. Benn mère de famille la, mu am gan. Bi mu dalalee gan gi, ñoom ñaar ñuy waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba conclure. Te liñ doon waxtaanee yépp mooy li nga xam ne moom mooy coow li xew léegi di borom ñaari tur yi, wala boog ñu mën ko tuddee problème mu góor jigéen. Ñoom ñaar ku ci nekk di joxe sa point de vue. Kii naan ko: "Ah, dëkk bi de yàqu na léegi, xale yi góor yi te sax ñoom ñooy def yii léegi daal." Moom kenn di wax ba xale bu ndaw ba nekk ba ñu tëj waxtaan wi, mu génnee ci intérieur bi, romb leen. Yaayam woo ko ni ko: "Yow, boobu ba léegi ñu ngi waxtaan ci biir, ndekete yaa ngi ci biir toog làqatu di déglu. Bàyyil mag suy waxtaan ngay déglu. Dinaa la dóor ba su subaa su ma matee gan dootoo sax traîner ci biir salon bi." Xale bi commencé jooy, di jooy, di jooy, di jooy, journée bi yépp muy jooy, ba magam bu jigéen gis muy jooy, mu ñëw ci yaay ji ni ko: "Xanaa diw da nga koo dóor?" Mu ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Xanaa da nga ko xas?" Parce que moom mi ngi jooy jooy yu metti. Ci noone yaay ji ni ko: "Man pourtant dama wax ak moom rek ni ko xale du déglu, loolu rek laa wax ak moom." Mag ji ne ko: "Ah, mi ngi jooy de, te jooyam yi muy jooy du jooy jàmm quoi. Xaaral sax ma jege ji ko xool lan lay jooy." Yaay ji ni ko: "Demal xool lan lay jooy." Ni ko: "Yow, lan la?" Xale bi di gën a jooy. Mu wax, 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 xale bi di jooy. Mu ni ko: "Lan la? Dañ laa def lu la metti?" Mu ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Kenn mësu la koo def?" Mu ni ko: "Ankay." Mu ni ko: "Waa, luñ la def?" Ci la xale bi nag tàmbalee nettali. Mbokk yi, lii nga xam ne moom la xale bi nettali, nopp bu ko dégg daloolu doy waar, weñ bu ci takk dee ndax doy waar. Xale bi ay matam, ay atam matagul sax 15, maanaam CM2 lay def. Ki nga xam ni moom moo ko def mbir mi am na lu toll ci 71 ans. Ñuy njort ni rek beneen réew la dëkk, nekk ci réew mi fii Sénégal di liggéey ak ay mbokkam. Waa joojee nga xam ne moom la ñu tuumaal, bu mbokkam yépp di dellu seen dëkk, moom du dem. Su xale bu suñ ko laajee, dëkkandoo yi buñ ko laajee, suñ ko laajee xarit yi ni ko: "Yow, yéen damay seetlu ni bu Tabaski wala Korite jotee, yéen ñëpp da ngeen dem seen dëkk, Niger la dëkk, waaye diw moom du dem." Ñu ni ko lu mu am da koy doxaanee, te magum jëmm la, mi ngi am 71 ans, dëkkandoo ak benn femme, maanaam ñoom seen kër yi ñoo làng ba seen escalier yi sax ñoo jëlloo. Xale bi nag nee na yenn yi daf ko defee ci biir këram, waaye ci escalier am. Kon xale bi day génn kër, dugg kër. Su ko waa ji defee lim koy def ba pare, ni ko nag: "Lii boo ko nettalee sa yaay dina la dóor dóor yu metti." Xale bi tiit, noppi waale ko. Waaye nag mbokk yi, bi ko sœur bi laajee ni ko: "Xanaa dañ laa def lu la metti?" Mu ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Seen école dañ laa dóor?" Xale bi ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Dañ laa def lu la metti?" Xale bi ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Waaye mësuñu la koo def?" Ci la xale bi ne ko: "Waaw, mës nañ ma koo def." Sœur bi nag tiit, defoon ni sax lu garaaw la loo xam ne ci école bi la xew. Ci la xale bi ni ko nag: "Tonton diw nga xam ni bi mu ñëwee ci dëkk bi, yaayu xale bu jigéen bi moo ko dalal, di ko jàppale ci lu ne, di ko may xaalis, ay weccit, di ko jàppale si ay saabu, di ko jox lekk muy lekk, maanaam daal ndox ak lépp daf koy dimbalee ki nga xam ne moom mooy góor gi." Mbokkam yi nag dañoo dem ba ci biir, ñu gis ni kii paa bu ñàkk fayda la, mooy paa saay-saay. Waaye nag loolee lépp mi ngay leer ca kanam. Yaayu xale bu jigéen bi moom ma ngi ca néegam, sœur bi mi ngi wax ak raqam.
Bara xam ni ko effectivement mës nañ maa def lu ma metti wala boog lu metti. Mu ni ko lool ci nan la? Mu ni ko paa diw moo may jàpp di ma def nangam ak nangam ba noppi ni ma su ma ko waxee sama yaay dina ma dóor. Man nag ma ragal sama yaay dóor ma. Mu ni ko déedéet, wax ma lépp, sa yaay du la dóor. Lii kañ la? Mu ni ko yàgg na. Mu ni ko nan lay def? Mu ni ma daf may jàpp di ma sëyee ginnaaw. Effectivement, ndax yaayu xale bu jigéen bi nee na amoon na ay jamono ci début bi la xam naa, nee na xale bu jigéen bu daan waaj a dem toilette, nee na bu demee ba ci buntu toilette bi day taxaw di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, ba yaay ji ni ko bàyyil mburu mi ak pat yi, da ngaa constipé, constipation moo la jàpp. Nee na demoon na ba ci biir sax mu yaakaar ne xale bi dafa hémorroïde, ba yóbbu ko ci benn waay kër docteur. Bi ñu xoolee xale bi lañ ni ko xam naa ni début hémorroïde la, waaye tax koo garaaw. Daal di koy may pommade, bindal ko benn pommade. Pommade bi ci la bi mu jeexee mu wutaat ko. Bi mu ko wutee affaire yi tane, xale bi sax commencé tane. Waaye nag bi nga xamee ni xale bi wax na loolu sëram bi, sër bi dem yegge ko yaayam, yaayam gis ni automatiquement ah war na mën a yanu maanaa, ndax liñ may wax ci moom ak moom ci boppam li may gis, waaye xelam ba léegi nanguwul loolu. Mu ni lii góor gi mënu koo def. Pourquoi mënu koo def? Parce que mag la, parce que tout simplement dëkkandoo la, ak li ma ko dalal ak teraanga gi ma ko jiw yëpp, kii mënu maa def lii. Waaye nag foofu dafa juum, ndax càggante gu rëy mi ngi noonu. Am sa doom bu jigéen mu doon xale bu ndaw, toll ci âge boo xam ni ma daanaka xamul dara, dañ koy nax rek, nga bàyyi ko ak xale bu góor wala boog paa boo xam ni jombul dara. Loolu ma ni su mbir amee, waajur bi responsabilité mi ngi ci. Xale bi dem na ba ci ay résultats am école daf ci impacté wu, ndax seen maîtresse nee na yaay ji kii daal jàngatul, en tout cas résultat yi baaxatul, te pourtant xale bu intelligent bu ñëwee classe day nelaw, day am ay dafa baissé niveau quoi. Xanaa da ngeen koy liggéeyloo ci kër gi? Yaay ji ko déedéet, xanaa jour yi nga xam ne ñëwul école moom mooy dem marché, damay ànd ak moom, mais à part loolu amul leneen lu muy def ci kër gi, du raxas, du fomp, du bale, lu dul ay liggéey yu sew yoo xam ne moroomam yi sax dañ koy def. Kon donc loolu yaakaar naa ne mënta am jeexit ci njàngam. Mu ne ko en tout cas daal na ngeen ko gën a jàppale ci kër gi, parce que xale bi dafay absenté, xale bi daal nekkul daal, loolu la ñu gis nekkul. Yaayu xale bu jigéen bi nag dafa ragal a wax paa bi mbir mi ci saasi balaa moo daw wala boog leneen di ci xew. Mu yeewu dem ci alkaati yi. Bi mu demee foofu kalaame wa paa bi, ñu jox ko ab këyit, ni ko jël këyit bi nga ànd ak xale bi dem hôpital. Soo demee dinañu xool ginnaawu xale bi, lépp lu ci xew dinañ la ko wax. Ah bon, waaw. Mu jël kayit gi dem hôpital. Bi mu demee hôpital, effectivement bi mu demee dañoo gis ni xale bi daal yàq nañ ko daal, mais ci ginnaawam la, ginnaaw gi daal am na ay cicatrices yoo xam ni mën nañ jàpp ni am na ku ko daan sëyee, te boobu ak léegi dafa yàgg. Ci xale bu ndaw boo xam ni ay atam matul dara, mi ngi def classe CM2. Ci noonee la ñëw jébbal kayit gi ñi nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi, ñu xool gis li ñuy gis, bind li ñuy bind, mu boole ko ak plainte, yóbbu ko ci alkaati yi, ñu téye paa bi. Jamono ji kenn xamul dañ koy tëj 10 at, kenn xamul dinañ ko tëj 20 at, waaye ku ma laajoon dama naan kii nañ ko tëj ba damm caabi ji, ndax kii du nit. Ndax bu doon nit su gisee xale bu toll noonu dina ko xoolee ni sëtam, ndax nee nañu dafa familiariser woon ak waa kër gi. Dem na ba sax da daan ñëw ci kër gi di fa seetaan ay match, dem ba ci biir di fi seetaan ay téléfilm, yenn séries yi sax ca kër ga la ko daan seetaanee. Léegi bi loolu amee, yaay ji ci ñaaw njortam daa di woo sër yi, ndax ñi gën a ndaw la gën a miinanteel, ñaar ñi gën a ndaw la gën a miinanteel. Kenn ku mag ki moom daanaka ñoom ñaar sequñu dara parce que dafa am fulla, waaye ñeneen ñi nga xam ne xamuñu dara. Bi mu laajee magu ki nga xam ni moom mooy xale bi ñu def mbir mi, dani ko ndax tonton diw dalaa mës a def dara? Mu ni ko noonoo, waaye benn bis daal romb naa ko mu tàpp sama taat yi ni ma demal soli silip. Mu ni ko li tax solo silip? Mu ni ko ankay soloon naa silip kay. Nee na nag si la xel mi ñaawee nag xam ne lii xale bi wax kenn mënu koo dàq. Mbokk yi ak xarit yi, paa bu am 71 ans di sëy xale bu am lu dul 12 at yoo xam ne dafa manqué.
Loolu ndax jaadu na? Rawatina nag paa bi nga xam ni wolofam sax leerul, mi ngi bàyyeekoo réewum Niger ñëw ci réewum Sénégal di liggéey. Kon est-ce que waruñoo gën a am vigilance ci réew mi d'abord, suñu frontières yi? Est-ce que waruñoo am vigilance ci suñu doom yi? Parce que tamit ñun ñooy seeni responsable. Xale boo xam ni xelam tollul fenn fi, mag moo ko mën a aar. Waaye nag mag mi koy aar mooy mag mi nga xam ni mag mu nekk nit la. Parce que am na benn théâtre bu ma daan seetaan ci benn télé, xale bi mi ngi way naan: "Tous les grands sont des cons." Ma ne c'est pas tous les grands, mais il y a des grands qui sont cons. Loolu laay wax, ndax mag ñi en général, bêtises yi gën a mag ci kaw àdduna, ñoom ñoo koy faral di def. Du ñëpp nag, ci si ma ñi ma ko sañ a wax, ndax kii xëy na karaw gi weex na, xëy na âge yi avancé na, waaye xel ma dafa néew, xel mi dafa nasax, xel mi dafa sànkar, xel mi dafa yàqu ba noppi. Mën nañu wax ni ku bon la ci société. Teg nañ ko loxo te xam naa ne yoon dina ci liggéey. Waaye nag mbokk yi ak xarit yi, li nga xam ni moom moo waral lii muy message bi nga xam ni ci parents yi lay jëm, muy toujours nañu bàyyi xel ñi nga xam ni ñoom ñooy suñuy doom, moo xam góor, moo xam jigéen. Parce que man gisuma xale bu ndaw bu jigéen ngay nangu jàmbur di ko may xaalis, gisuma sa doom bu ndaw bu jigéen ngay nangu jàmbur di ko uuf wala mu koy fowe naan sama chéri. Man loolu musuma koo gëm ci àdduna. Te yéen ñi nga xam ni tolloo ngeen ak man gis-gis, di ngeen xam ni loolu jarul gëm. Chéri, sama nangam yooyu lay tàmbalee ak uuf yeeg mayum xaalis. Moo tax yéen tamit bu leen tàmmal seen doom yi ñaan xaalis, bu leen tàmmal seen doom yi récupérer ay cadeau. C'est dangereux parce que ay gâteau empoisonné la. Mbokk yi xarit yi, mi ngi noonu di suñu actualité des faits divers, di mbir mu doy waar xewee nag ci réewum Sénégal. Xam naa dañ naan ma xanaa ci sous région bi la. Déedéet, ci réewum Sénégal, ci dëkku mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom laa lim léegi. Léegi nag dafa am ay yeneen xeetu saay-saay yoo xam ne dañ ñoo rax di def loo xam ni lu doy waar la, te loolu moom moo yàq société bi. Ñii dañ la waxtaanee problème góor jigéen ak problème animateur bu siiw bi nga xam ni jàpp nañ ko ak ay ñooñam ak i journaliste ak i waykat. Loolu daal lañ doon waxtaanee ci biir salle bi. Ndekete xale bi mi ngi leen di dégg. Xale bi nag bi mu dégloo da cay seetu, daal di ciy gis boppam. Bi mu ci gisee boppam la xolam tooy, muy jooy. Jooy yooyee nag, mbokk yi, moom moo waral lii nga xam ni moom moo feeñ feeñ, ndax mënoon nañ ko di bay bayal, di ko bay bayal ba maara day taali. Fi ne ni nag xale bi dañuy dem saytu deretam ba xam amul jàngoro. Paa ba moom téye nañ ko, te xam naa ni buñ ko dégloo dinañu jaaxle, dinañu am déception complètement ci xeetu vie yu ni mel. Kon fii lañ leen tàggoo, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.